Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
سعي بقاء بفيك يا الله.
Le président Diomaye Faye est annoncé à Touba pour une visite au khalife général des Mourides. Bu ñu sukkandikoo ci kaw see xabaar gi di Sénégal, ñu sukkandiku ñoom ci Dakaractu, nee ñu kilifa réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, chef de l'État, ñu ngi koy xaar ci dëkk bu sell bi di Touba te gi ci altine ji 15 ci weeru avril. Mu war fee ñëw nag ngir gisee ku tedd ki fi nekk, yàlla na fi yàggal tànn ko wér, ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, khalife général des Mourides. Nee ñu nag lii mooy doon kon visitam bu njëkk boo xam ne dina ko amal, génnam bu njëkk boo xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye dina ko def, génn bu njëkk bu mu amal ginnaaw bu ñu ko falee ci bopp réewum Sénégal. Kon ne daal ci dëkk bu sell bi Touba kon da koy amale. Xabaar la bopp Dakaractu ñoo ko jàllale, ñu sukkandikoo ko ñun ci waa Sénégal. Mouhalim. Le président Diomaye Faye est annoncé à Touba pour une visite au khalife général des Mourides. Bu ñu sukkandikoo ci kaw see xabaar gi di Sénégal, ñu sukkandiku ñoom ci Dakaractu, nee ñu kilifa réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, chef de l'État, ñu ngi koy xaar ci dëkk bu sell bi di Touba te gi ci altine ji 15 ci weeru avril. Mu war fee ñëw nag ngir gisee ku tedd ki fi nekk, yàlla na fi yàggal tànn ko wér, ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, khalife général des Mourides. Nee ñu nag lii mooy doon kon visitam bu njëkk boo xam ne dina ko amal, génnam bu njëkk boo xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye dina ko def, génn bu njëkk bu mu amal ginnaaw bu ñu ko falee ci bopp réewum Sénégal. Kon ne daal ci dëkk bu sell bi Touba kon da koy amale. Xabaar la bopp Dakaractu ñoo ko jàllale, ñu sukkandikoo ko ñun ci waa Sénégal. Mouhalim.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
سعي بقاء بفيك يا الله.